Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax a baax, di la wax nag nga wéy di abonné ci sunu chaîne bi di Solution TV ngir ngay mën a am notification yi nga xam ne ñu ngi ko fi dugal saa su ne. Jërëjëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di topp seen bi di Solution TV fii ci Touba Guédé Bousso, immeuble Soxna Wali Kébé mu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir. Ñoo ngi am mbégte saa su ne nag dikk fii ci immeuble bi di fi tourné suñu émission, waaye nag ñu ànd ak yéen ci seen émission daara yi tey. Émission daara yi nag, ni ma koy faral di waxee chaque émission, ndax du ma ko fàtte di rappeler chaque temps, bu ko defee nit ñi di bàyyi xel lan mooy importance émission bi ngir ñu koy mën a bàyyi xel ak lan moo ko tax a jóg. Émission daara yi nag, li ko tax a jóg mooy dalal bépp sëriñ daara, ñu waxtaane ay jafe-jafeem, digganteem ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne moo leen di yar di def ci ñoom alxuraan, waaye nag diggante ak ñi nga xam ni ñooy waajuru donga yi, ba ci digganteem ak ay dëkkandoom. Bu ko defee noonu nag ci lan am sunu invité bu mag, ñu di ko wax sëriñ Mor Talla Diop, ñu gën koo xam ci Talla Diop alxuraan, di jàngalkatu alxuraan bu mag, nekk fii ci Touba Sora, yor daara ju ñuy wax Kasul Lizaam xalal adabil imaani wal islam. Bu ko defee dañuy bàyyi sëñ Mor Talla, sunu invité rek, moo nuyoo. Sëñ Mor Talla, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi Solution TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci loxo sëñ Abdou Lahad Mbeng, mu jot leen ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay ci liggéey bu rafet bu am solo bi ñuy def. Yàlla na leen suñu borom defal kattan ba ñu àggale comme niñ ko bëggee.
Allahuma amin. Serigne Talla Diop, kooku mooy sunu invité tey, ñu koy wax sëñ Mor Talla Diop, di jàngalekatu alxuraan bu mag, nekk fii ci Touba Soura. Xanaa sëñ Mor Talla rek moo ñu dugg ci question yi nga xam ne mbokk internet yi ñu ngi koy xaar, ndax chaque temps bu ne ak invité Serigne Daara bi ni am, ku ci ne nag ak sa doxalinu daara ak sa programme daara ak gis-gis bi nga xam ne am nga ko te war koo leeral ba nit ñi mën a sóobuwaat ci daara, xam lan mooy njëriñu jàngale alxuraan ak jàng alxuraan, ndax dafa mel ni nit ñi dañoo réere alxuraan, nañ ca sóoboo woon mu njëkk sóoboon ko. Waaye nag xam naa balaa ñoo agsi foofu xuus ci biir waxtaan yi, dañuy laaj sëñ Mor Talla Diop melokaanu sëriñ daara ki nga xam ni ñëpp danoo bàyyi seeni yitte dem jàngi ay métier, moom mu jóge ci alxuraan delluwaat ci alxuraan. Kon la yonente bi da wax naan xayrukum man ta'allama alxuraan, ki gën ci yéen mooy ki xam alxuraan ba pare di xamlewaat. Kon dafa mel ni sëriñ daara yi seen gis-gis, seen vision dafa sori. Ñu bëgg a xam melokaanu sëriñ daara bi, lan mooy am melokaanam dëgg-dëgg.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, laaj bi am na solo. Sëriñu daara melokaanam mooy roykaay la war a doon.
Macha Allah.
Ci waxam, ci jëfam, ci ni mu doxee. Parce que arab du wax ne kan moo la jur, waaye man adabaka lay wax, kan moo la yar.
Kan moo la yar.
Te donga bi ngay jàngal day copier ci yow. Lépp loo xamante ne si ne maanaam yaa ngi koy def rek, day jàpp ne loolee daf ko war a roy ci yow. War ngaa yor melokaanu képp ku la gis daal, roykaay ngay doon. Waaw, loolu mooy melokaanu sëriñu daara.
Melokaanu sëriñ daara, xam naa ci sa biir yi wax kon dafay àgg ni ba ci bu fekkee donga bi li muy gis ci sëriñ daara bi moom rek lay mën a copier di def ci moom. Est-ce que sëriñ daara bi am na sañ-sañu mel beneen melokaan, di sol yenn yére yi ci yi nga xam ne dëppwut ak daara? Xëy na sax yére sax kenn du ci siise nit, waaye bu fekkee ne comme sa biir yi wax donga bi ci yow rek lay mën a xool, est-ce que sëriñ daara war na méngoo muy sol yenn colin gi?
Déedéet, sëriñu daara bi moom dafa war a bàyyi xel lu baree baree bari. Parce que sëriñu daara bi, keneen mën naa def leneen mu jikko, waaye sëriñu daara bi dañoo mel ne dañ koo solal yëre bu weex.
Ndeysaan.
Yëre bu weex nag boo ko solee, day am ay gàkk-gàkk fépp fi am gàkk-gàkk da ngay moytandiku di fa toog. Sëriñu daara kon li jig ñeneen ñi jigu ko si. Day mel ni kii dafa sol yëre bu noir, kii sol yëre bu blanc. Ki sol yëre bu blanc bi nag moom day bàyyi xel ne yëre bi mën naa am ay taas-taas. Fu baree bari, milieu yu baree bari war na koo moytandiku ci wàllu colin, ci wàllu waxin, parce que loolu lu mu war a jàngal, éducation bu mu war a def ci gone yi la.
Kon foofu bu ñu déggee dafay mel ni dafa am constitution boo xam ne day tënk sëriñ daara bi, mu am melokaan bu mu war a yore, waaye du ko neex lay waxe, du fu ko neex lay dem, du ci ndaje bu ne la mën a ñëw, nu dul ni ñu ko mën a jàppee comme ni ñu jàppee ab borom xam-xam nga xam ne day am taxawaay bu muy am ci diine ji, di ko war a jàngale, ki war a yare itam. Kon jàngal nga nu ñuy melokaanam dëgg-dëgg moom muy xam li muy sol, xam ni muy waxee, xam ni muy doxee. Waaye xam naa sëriñ Talla foofu moom xam naa leer na, waaye dañ ci doon répété ngir mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi koy topp saa su ne, ngir wax ji ak question yi di gën a leer, ndax loolu lañ ci yittewoo saa su ne. Waaye nag sëñ Talla, ñu toll ci jamono joo xam ni danoo gisoon ay jamono daara yi boo ci daan dugg, Da ngay gis dongo yi dafay bari lool, nit ñi amoon yitte lool ci jàng Alxuraan. Waaye toll jamono joo xam ne néewaane nga dugg ci daara gis fa lu mat 100 donga, moo xam ci jàng ñibbi, moo xam ci jàng tooge. Daanaka léegi daara joo dugg boo fa fekkee lu mat 20 personnes wala 25 personnes rek, dafay mel ni foofu néewaay bi dafa toll fu kawe. Loolu ñu bëgg xam lan moo ko waral, ndax ñàkk a jàngale sëriñ daara bi la wala nit ñi ñoo sawaratul ci joxe seen doom ci biir daara.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, question bi am na solo. Maanaam daara yi moom, boo duggee am na ci daara yoo xam ne nan doon jàngee ba léegi moom la ñuy jàngee. Comme ñun daara ji ñu nekkoon, ñu ngi nekkoon daara yi Kokki. Ñu ngi ñaanal sëñ Maxtaar Naar Lo, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér.
Macha allah, allahumma amin,
Di ñaanal Cheikh Ahmed Sakhir Lo, suñu borom fayal ñu ko ak mboolem ñi nekkaloon ca daara ji ñëpp.
allahumma amin, allahumma,
Te daara jooju tey boo fa duggee, comme question bi nga laaj ni, ñoom nombre ba fa nekk bari na lool. Jamono yam fay nekk ñu ngi tolloon si 3000 donga yu teg. Jamono yi fi mu doon ñu ngi si 4000 donga yu teg.
macha allah, macha allah,
Am na ci daara yoo xam ne nan doon doxee ba léegi moom ña nga continuer di doxee noonu. Am na ci yeneen daara yoo xam ne nag daa am ñoo xam ne dañoo jiital wàllum français beeg yooyu. Waaye nag lu dëgg du yàgg, comme ni ko sëñ bi waxee ne alxaqu saabitun wa amal baatil wa in ala fa saaxiqun wa saafil. Ñëpp buñ dawee jëm ci feneen te fii mooy dëgg, yàgg-yàgg fii dëgg moom boo fa toogee xaar fa Yàlla rek, suñu borom dañ la fekk.
macha allah. Kon de foofu xanaa mën nañoo déggandi ki nga xam ne moo nekk ci njàngin wu jub mu jaar yoon, dañuy jàpp ne daara moom toujours maanaam donga yi ak taalibe yi dañuy gën a yokk. Waaye ki nga xam ne am njàngaleem jox ko wàcc waayam dëgg, dafa mel ni kon daaram day gën a néew ay taalibe.
Waaw, sëriñu daara bi nag moom loolu war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Nay fexe ba képp ku ñëw ci daara ji heure liggéey, bu ñëwee na koy fekk ci daara ji. Parce que parent d'élève bi moom day soxla woo saa bu ñëwee ci daara ji rek na fa fekk sëriñu daara bi, wala na fa fekk kuy wuutu sëriñu daara bi, koo xam ne dana mën a taxaw taxawaayu sëriñu daara bi. Te xale bi mu di ko jox koo xamante ne si ne wóor na ko ne kii ku ko tane la, ku ko tane la ci wàllu yar, ku ko tane la ci jikko. Parce que koo tanewul doo ko mën a jubbanti comme ni nga ko war a jubbantee.
Des fois sëñ Talla dañuy gis ne daara yu ci bari, donte responsabilité totale bi mooy ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi, mais ñu ci bari dañuy ubbi daara ba pare duñ fa toog, dañuy wut ay ñeneen. Mel ni daara dañ ko def mbirum wutukaayu xaalis bis ne donte nag xaalis nag ci lu waaye nekk ca ngay suturloo, waaye au lieu que ñu mën faa toogal seen bopp ndax xam-xam bi ne ci ñoom ak melokaan bi ne ci ñoom ba nit ñi am ci ñoom yaakaar, dañuy ubbi daara wut keneen teg fa, daara ji du ko fee na mu war a fonctionner du fonctionner noonu.
Waaw, daara de dafa aajowoo taqoo. Xale bi ngay defar dafa aajowoo taqoo, ndax melokaan bi ak jikko ji nga xam ne moom nga war a def ci moom.
Waay
Parce que am na jikko yoo xam ne bi ko parent d'élève bi di la jox xale bi, wàllum njàng mi moo ko gën a yitteel. Waaye dana da nga dégg mu ne la wàllum yar bi tamit lu ma soxal la ci xale bi. Ci wàllum yar boobu pour nga mën koo def dafa aajowoo taqoo.
lu ma soxal la dafa ajoo taxaw.
Te taqoo boobu yow mi yor daara ji nga xam ne parent d'élève bi yow la doyluloo ba yëkkati doomam jox la ko, kon war nga ci bàyyi xel di taqoo moom li gën a bari, wala nga di ko jox ñoo xamante ne si ne danañ taxaw taxawaay boo xamante ne si ne même boo fi nekkoon tamit mënoo taxaw taxawaay bu raw boobu.
Wax nga dëgg Serigne Talla, loolu yaakaar naa ne leer na naa ñu mbokk internet yi nga xam ne ñi ngi topp seen bi di Solution TV. Jàpp naa ne yéen a ngi am mbégte saa su ne di topp seen émission daara yi. Di leen fàttali suñu invité tey moo nekk Serigne Mor Talla Diop ba Alxuraan, ñu gën koo xam ci Serigne Talla Diop, yor fii daara yi internat fee ci Touba Soura, yor daara ju ñuy wax Kasful Lislam xalal adabil imaani wal islam, di jàngalekatu Alxuraan bu mag. Waaye ci noonu nag Serigne Talla dañuy wéyal suñu question rek ci diggante ñi nga xam ne ñooy jàngalekatu Alxuraan yi ak ñi nga xam ne mooy dëkkandoo yi, ndax ni ma koy faral di waxee ci samay question saa su ne, ndax dëkkandoo bi nga xam ne dafa nekk ak daara, te daara ku ko xam da ngay xam ne ay xale dañ fay ne, xale nag ku ci ne melokaan ba, te yar moo tax ñu indi leen fa pour nga def ci ñoom xam-xam ak yar. Tey dañuy gis ni lu bari bu ay xew bu amee ci koñ bi, bu xale yi baree sax dañuy jël problème bi répp sëf ko waa daara ji. Ban problème moo dox ci diggante dëkkandoo yi ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi?
Waaw, sëriñ daara bi moom dafa war a góorgóorlu, fexe ba rafetal digganteem ak dëkkandoo yi, waaye fexe tamit ba sàmm donga yi ci kemtalaay kàttanam, donte waxtu wu nekk du mën di taqook ñoom, waaye heure yi nga xam ne maam du mën a tàqalikook ñoom tamit na ci bàyyi xel, te buñ dee génn mu di leen saytu di xam ci luñ nekk. Bu ko defee dëkkandoo yi tamit ñoom bu ñu bàyyee xel ne kenn ku nekk bàyyi xel ne sa doom moo nekk ca daara ja, su boobaa lu mu def da nga ko mën a jéggal. Bari na nag ñu nekk si mbedd mi nga jàpp ne ay donga lañ te fekk duñ ay donga. Dafa bari ñoo xam ne dañuy rax ci biir donga yi ñu ne ay donga lañ te fekk duñ ay donga.
Dafa mel ni kon ñooñu su ma dégg say wax ñoom ñooy indi jafe-jafe bi, ndax foofu dañuy jàpp ni képp koo xam ne ku yorul melokaan woo xam ne wu setut la, dañuy jàpp ne ab dong la. Xam naa ci noonu laa wéyal sama question ci ñàkk a set gi, waaye nag ni ma koy faral di waxee rek, nan may jéggal samay kàddu, ndax damay bëgg mu leer nag, ndax Solution TV fi la ñëpp di wute solution. Ñu gis ni melokaanu taalibe bi, est-ce que jotul ni yéen ñi nga xam ne yéenay yar xale yi, Dongo yi mën ngeen a def ci ñoom xam-xam ak yar te war na noo man yor beneen melokaan bu dul tilim gi nga xam ne moom la ñuy identifier ci mbedd yi saa su ne.
Waaw, loolu de tilim moom amoon na, waaye léegi nag lu bëree bari moom changement bi mën naa am. Ndax bari na ci daar yoo xam ne tey boo duggee dañuy teg seeni heure. Heure bi la ñuy jàng, heure bi la ñuy sangu, heure bi la ñuy def nangam ak nangam. Bu njëkkoon mën ngaa toog lu mat semaine mën ngaa bañ a sangu, waaye léegi néewaa na nga dugg ci daara di gis yenn tilim ya di fa am. Bari na ñoo xam nag yaa ngi gis ci mbedd mi ñu nekkee taxawaalu di tilim, nga jàpp ne ay donga lan, fekk ñoo xam ne ñu fàq lañ, ñu nekk ci dëkk bi di mbubboo ay donga te nekkuñu ay donga. Loolu tamit daf ciy bari.
Dafa ma ne looloo indi problème bi, waaye nag ci ñor noonu lañuy jaar rek lijjanti suñu problème ak ñi nga xam ne ñooy sunu sponsor nekk TMA Touba Minano accessoire, nekk fee ca Touba marché Guédé, nekk ci route de Serigne Bass Abdou Khader, di liggéey ci wàllu téléphone, di jaay mboolem téléphone portable ak di ko réparé. Yàlla dénk leen ci xam-xam lool. Seera ba Serigne Mbacke Ndiaye, ku ko yittewoo rek nga woo ko ci numéro am 77 758 92 75, 77 758 92 75. Xam naa du ñàkk ñu affaire ñu affiché ko ci sunu baaru écran bi, bu ko defee nit ñi mën koo bàyyi xel. Waaye te Talla, ñu wéy rek sunu waxtaan ci question yi nga xam ni mbokk internet yi yu ci ëpp sax ñoom ñoo ñu koy bàyyiloo xel, ndax liñ bëgg a xam ci sëriñ daara ak donga yi ak digganteem ak askan wi dafa bari. Ñu bëgg a xam diggante ak ustaas bi nga xam ne mooy jàngal Alxuraan ak digganteem ak waajuru donga yi, ndax foofu dañ ci insister bu baax. Dafa am ñoo xam ne jàpp nañ ni bu fekkee ki la indil donga bi jigéen la wala wàccuwaay wala mag la, xëy na taalibe bi mu la indil, xale bi mu la indil pour nga yar ko, kooku bu fekkee jigéen la wàccuwaay bi mat dëgg-dëgg, ndax fi ñu bëgg a waxee daal bu bëtam taqee suuf rek lu yàqum njàngam day yomb. Ndax góor gi indi ko ci daara ji gënul wala jigéen gi indi ko ci daara ji, mooy diggante wàcc waajuru élèves yi ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi.
Waaw, diggante élève bi ak diggante sëriñu daara bi ak parent d'élève bi, loolee bokk na ci nekkul ne maanaam bu ko jigéen indee day yor melokaan bii, bu ko góor indee day yor melokaan bii.
Macha Allah.
Loolu day aajowoo kii indi doomam mu xam li muy def loo doomam lan la.
Waaw.
Su ko xamee lu mën di xew rek dana ko mën a comparer. Waaye bu fekkente ne ku xamul la, même bu dee góor sax, bu doomam bu bëtam xonqee rek mën naa jàpp ne dafa war a ñëw ak ci sëriñu daara bi. Te loolee baaxul ci doomam. Baaxul ci doomam. Da koy delloo ginnaaw. Bokk na ci li ko waroon a def. Même bu fekkee day ñëw di wax ak sëriñu daara bi, na fexe ba buy ñëw na ñëw heure boo xamante ne si ne du heure bu fa sëriñu daara bi di nekk. Waaye boo àndeek sa doom ñëw di accueillir sëriñu daara bi, ñëw di ko wax ci kanamu sëriñu daara bi, loolee day indi ay jafe-jafe ci diggante dongo bi ak sëriñu daara bi, ndax day indi ak yabel.
Foofu nag sëñ Talla, damaa jàpp ni yow mi am confiance ba jël sa doom jox ko jàngalekat bi, te nga gis ni mel moom, nga bëgg sa doom mel noona, jàpp naa ne lépp lu mu ca def rek war nga xalaat ni ab defara ko tax a jóg, waaye du jar nga koy àkk si foofu.
Déedéet, dañu mooy ñàkk xam gi ma la wax rek, ndax bu njëkkoon da ngay gis mag ñi jàng da leen a jaraloon lu nekk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax: utlubul ilmi walaw bi siinin. Dem leen ngeen sàkku ji xam-xam donte da ngeen di dem ba siin. Am ñuy jël seeni doom di leen yóbbu ci daara yu soree sori, diir bu yàgg duñ leen gis. Léegi yow yaa ngi jël sa doom mu jege la, nekk ci condition yu baax. Su boobaa am na si yenn kii yoo xamante si ne même bu amee, su fekkente ne nekkut gaañ bu garaaw, moom daanaka daa jur dem ci wax ci sëriñu daara bi. Am na si yoo xam ne moom sa parent d'élève da ko war a muñ, te xam ne sëriñu daara bi li muy def donga bi daf ko bëgg a xamal. Te donga bi moom bu demee ba am, ndax tey boo seetloo gone yu ndaw yi ñooy dem di taxawal ay daayira naan dañ koy def daara ji, di ko taxawal ci ay néeg yu ñu war a defar ci daara ji, ay dëkkuwaay ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon donga yi moom demagun fenn, waaye xam nañ li leen sëriñu daara bi bëgg a jariñ. Kon parent d'élèves ñenn ñi mën nañoo bañ a xam, waaye donga yi nga xam ne maanaam ñi ngi sori moom loolu dañ koy xam bu baax a baax.
Waaw, donga yi nga xam dañ koy sor waroon a xam baax. Xanaa ci noonu lañuy jaar rek di soññ mbokk yi nga xam ni ñu ngi dëkkandoo, ñu ngi nekk ay way dëkkandoo ci daara yi, ñu bàyyiwaat xel ni daara dara tax koo jeg lu dul yar ak defar ak def xam-xam ci nit ki. Bépp association yoo xam ne ñu ngi ci mbedd yi, xam naa ci sunu cadre rek, ci cadre Solution TV, képp koo xam ne mën ngaa def mbootaay goo xam ne da ngay fëtal donga yi baa ngeen def ay cotisation di jëriñ daara, ndax dana ci am solo lool Serigne Talla. Loolu moom waa Solution TV ñoo may wax ni chaque jour naa koy rappelé ci émission bi ngir ñuy jàppale Serigne daara yi saa su ne. Waaye ci noonu dañuy dikk ci diggante Serigne daara bi, ndax donte yow internat nga yor, jaar nga ci yeneen daara yi, ci wàllum yalwaan wi dañuy gis donga yi suba ak ngoon tout le temps ñi ngi ci mbedd yi di yalwaan, ndax loolu suuxiwul njàng mi ni njàng mi waroon a demee dëgg-dëgg?
Waaw, loolu mën na cee xaw a sooxeel, waaye mën na cee bañ a sooxeel tamit, parce que yolwaan dafa nekk daara yu mag yépp ñi si gën a bari ci lañ jaar. Kilifa yu bari tey boo leen laajee ci yolwaan boobu ci lañ jaar, ba ci man mii ci laa jaar, ci daara Kokki ci lañ nekkoon.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaye leen lu nekk dañ koy wutal heure ba nga xamante ne si ne du joteeg njàng mi dara. Bu dee yolwaan suba gi nii ñun dañu ko daan tere, doo ko def. Yolwaan añ ngay def ak yolwaan reer. Même añ bi sax moom dana am, waaye yow yaay xool ne maanaam dem yolwaan ci dëkk bi moo la gënal. Waaye nag heure tardé moom, heure jàng moom day fekk nga ñëw. Bu dee heure bi nga xamante ne seen heure jàng la, nga gis ñenn ñi yor seeni pot di dugg di yolwaan, bari na si ñoo xam ne ñu fàqee ci daara la dem ci Dëkk bi di dajaloo. Ndax ay jamono maa ngi seetlu suñ benn sama benn rakk bu réeroo ñu di ko wër. Biñ demee ba garas daaru, wax nañ ne gone yi fàq seen chef booy pula la tudd. Daan nañu fee la ñu nekk chaque jour. Ñoom yalwaan rek la ñuy liggéey, jàngun defun dara. Bu ko defee nag ñooñu dañuy yàq deru daara.
Kon daal suñ dégg ne mooy ñiy defar moom ñi ngi defar, waaye ñiy yàq ñi ngi wéy moom di organiser seeni association ngir dajale xale yi nga xam ne ñoo ne ci mbedd mi. Dafa mel ni ñooñu sax ñooy gën a yàq xel yi, ndax dafa mel ni waa Russie nag xam naa temps bi li ci des dañuy xaw a xoj, waaye du tee ñu ñaan leen ko rek ñu continuer, ndax suñuy question dafa des te bëgg na lépp lu ñëw ci Solution TV mu leere fi. Ñu waxtaane rek diggante ak sëriñ daara bi nga xam ni moom mooy yor daara ji ak askan wi, ndax Sénégal fii tuutal nit dafa yomb, ndax dañuy xool ni tey nga sol sa costume mel melokaan bu rafet, wàcc sa oto bu rafet, kooku la ñuy gën a mën a jox cër ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi nga xam ne jàng ak fotowaat ci biir daara ji rek. Dafa mel ni sëriñ daara bi nit ñi dañ koo xeeb ci gis-gis daal, ci melokaan.
Waaw, sëriñu daara bi moom loolu bu amee bu mu ko metti, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Li tax mu wax ko nag mooy sëriñu daara ba la mu yor loolu moo tax mu gën, waaye bu fekkonte ne yorut la gën du tax kon mu gën. Kon moom lu waay mën di yor na xam ne moom moo yor la nga xam ne maanaam moom moo gën, Waaw, muy téere borom bi subhanahu wa taala.
Mooy la gën. Te ku yor lu gën sax ñëpp wuti li gën topp ci yow.
Waaw kay.
Macha Allah, xam naa ci noonu la ñuy jaaree Serigne Talla. Bu ko defee waa Russie, bu fekkee élément bi ñu jëlaloon ci mbedd mi, micro trottoir, bu ko defee ñu baaxee ñu ko rek ñu dellusiwaat suñu plateau. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Yaa ngi en direct Solution TV ci seen émission bi nga xam ne mooy émission daara yi. Tey nag ñu am invité bu mag ñu di ko wax Serigne Mor Talla Diop. Bu fekkoon am nga lenn looy posé question ci sunu micro trottoir suñu ustaas bi ñu dalal, lan lay doon?
Salaamaaleykum, maa leen di siyaare waa Solution TV, di siyaare waa adduna bi yëpp, di leen bëgg bu baax a baax. Waaye émission daara yi moom am na solo, am na solo trop, mais ba question bi may posé mooy xale yi ne ci mbedd mi ñu naan ay dongalan, ñuy taxawaal di dugg ci kër yi di jël alalu jàmbur, ñu leen di jàpp, bu leen laajee ban daara la ñuy jàngee duñ ko nangoo wax, wala ñu naan dañoo daw, wala ñu naan xamutul ko yooyu noonu. Loolu est-ce que parewul pour sëriñ si jóg si taxaw ci, gën a sàmmaat xale yi, gën a xoolaat seen taxawaay, ñu xam heure bi ñuy yolwaan ak heure bi ñuy ñibbisi? Yolwaan nag mënta ñàkk ci xale, mais il faut ñu def ci ay jàngat bu baax.
Jërëjëf Waris ci élément bu am solo boobu. Yaakaar naa Serigne Mor Talla yaa ko ñoo ko déggandoo ci sunu micro trottoir. Li mu bëgg a wax ci tënk ñu leeral ko rek mooy ñi nga xam ne dañuy mbubboo taalibe, nga xam ne tey fajar gi dañuy jóg wala suba teel gi di jël ci kër yi, te buñ leen toppee maanaam melokaanu donga wala cërub donga la leen di cërale. Ndax loolu Serigne daara yi lan moo ci seen responsabilité? Ndax ñoom ñooy def loolu donga yi wala ñooñu dañoo bokkul ci biir taalibe bi ba rax ci ñoom?
Waaw, loolu nag daf ci bari ñoo xam ne dañ koo def métier, dajale ay donga yóbbu leen ci taax yi, di leen yolwaanloo, di leen sas, di leen defloo yeneen ak yeneen. Waaye sëriñu daara bi moom war naa fexe ba, wala ki nga xam ne maanaam moom lañ jël yëfam, na fexe ba ki ñu jël yëfam mu ne kii moo ko jël ab donga la, na jàpp ca loxo donga boobu ba yóbbu ko ba ci sëriñu daara ba koy jàngal, ne ko diw moo def lii. Ndax booy jàpp nit da ngay jàpp loxo ci poos, waaye bul jékki-jékki rek mu ne la kii ab donga la nga ne ab donga la, ndax bari na ñuy mbubb woo donga, donga moom dafa yaatu, ku nekk mën nga cee dugg. Ñu yor pat di yelwaan bari nañ, ñëpp duñ ay donga, da cee bari ñoo xam dañ cee jaxasoo rek waaye bokkuñ ci.
Ndeysaan, yaa ngi may fàttali Serigne Mori Seck, suñu premier invité bi jaaroon fii ci Solution TV ci émission daara yi. Comme loxo ci poos bi nga ko tudd rek sama xel dafa dem ci moom, ndax nit ki boo koy jàppee da nga koy jàpp ci loxo. Ñu ngi koy nuyu de passage ak ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Ndiaye di borom xam-xam bu mag nekkoon suñu invité semaine bi passé. Waaye nag ñu wéyal noonu rek ci question yi sëñ Talla, ñu bëgg a xam lan mooy programme Serigne daara bi nga xam ni day jéng gone, ndax jéng dafa nekk loo xam ne xëy na Touba gi sax miin nañ ko, waaye ci Sénégal boo nee Sénégal dafay am ay raison te gis-gis yi ñu nuru nurul tubaab te du ñuy tubaab sax dafay bari ci biir dëkk bi. La ñuy gisee jéng mooy kii taxawaay bi mu bëgg mooy not nit ki di ko defloo naka su dul noonu. Yéen sëriñ daara dafa jot ngeen leeral jéng lan moo ko tax a jóg ak lan lay def ci xale bi ba Sénégal yi mën a xam lan mooy njëriñ li dëgg-dëgg.
Waaw, jéng de day nuru maanaam bu ndoxatal xale bi, waaye du moom, defar xale bi la.
Defar xale.
Ndax léeg-léeg nga jàngal nit ba am ci moom confiance ne kii war naa mën a mokkal, mu dem bay jukki masalan 5 isib wala 7 ak nisif wala 10, dem ba mokkal ba war a mokkal, seytaane ba koo dugg. Su boobaa nag sëriñu daara bi li koy dimbali pour mu téye dongo bi mooy mu jéng ko. Jéng googu téye la si jublu, waaye jublu si bunduxataal ko. Loolu nag bu ko ñëpp bàyyee, bu ko ñëpp xamee comme noonu rek, su ko defee loolu dana dimbali donga bi. Ndax sëñ bi daan wax naan xale bi nga xam ne tàggat nga ko, nga xool ba mu wóor na la ne ku mën a mokkal alxuraan la, daray àdduna jërut mu ñàkk a mokkal alxuraan. Ki nga xam ne nag tàggat nga am xelam, Mu naqari, mu wóor la ne mënut a mokkal Alxuraan, daray àdduna jëru tamit nga di ko ca sonal. Waaw.
Yaakaar naa ne Serigne Talla loolu leer na, macha Allah. Question boobu dafa am important toujours, suñu mbokk internet yi dañu ci insister pour ñu di ko poser Serigne Daara yi, ndax jëng dafa nekk lu doy waar, waaye nag xëy na gis-gis ni ñoo bokkut, moo waral saa su ne itam ñuy jaaral ci question bi pour ñi nga xam ne suivre woon émission bee weesu ñu mën a suivre bi xam lan mooy njariñ dëgg-dëgg. Waaye Serigne Talla, dañuy wéyal suñu waxtaan rek ba tey ci question yoo xam ne génnul daara. Yaakaar naa li ñu bëgg a waxtaane lépp du fi xaj, waaye nag faaw ñu am loo xam ne faaw ñu leeral ko. Diggante Serigne Daara bi nga xam ne dañ ko jox xale te xel mi neexul lool, mu war a dem mu nekk diggante bu jafe-jafe, mu bu am jafe-jafe lool, nga war a def ci moom xam-xam, nga yor ko ci daara ji, xel mi neexut, mu war a dem ba toll benn âge bi ak commencé am jàpp ay 20 at ak ñàngam. Est-ce que kooku sëriñ daara bi bu ko bëggee téye ci daaraam bu dem ba nekk waxambaane du ko sonal baa mu yàq xale yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir daara ji?
Waaw, ki jàng moom dem ba nekk magum jëmm te xel mi neexut, kooku moom sëriñu daara bi daf cee war a def bangas xool ba xam kii li muy def bu fekkee bëgg na ko te fekk sori na si, mu jàppale ko pour gëmal ko ne ko war ngaa mën a mokkal Alxuraan, mën naa mokkal Alxuraan. Waaye bu ko wóoree ne kii xel mi neexut te at yi mi ngi sori te mën naa dem ba mu yàgg mu bàyyi, wala mën naa dem ba mu yàgg mu yàq daara ji, di yàq xale di leen dugal ci lu ñu war a dugg, su boobaa dafa jot mu fexe koo dugal ci wàllum jàng xam-xam, ndax mokkal Alxuraan fardu kifaaya la, waaye jàng xam-xam nag fardu xay la, farata la.
Ndeysaan. Jàng xam-xam farata la. Xam naa loolu moom suñ mbokku jullit di danañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci taalib bi nga xam ne xelam neexul. Loolu nag moom mooy nekkoon suñu question bi nga xam ne moo leen posé woon Serigne Talla, sunu invité tey. Waaye dañuy di wéy rek di wéral programme bi, ndax dafa mel ne waa Racine ñi ngi signalé li des ci temps bi ba bëriwul. Waaye nag bëgg na noo xam bala ñoo jeexal suñu émission lan mooy programme mu internat, ndax daara externat ak internat am na différence, donte ñëpp ay jàngalekat Alxuraan la. Serigne Daara, bu fekkee Serigne Talla mën na noo tënkal programme mu daaraam moom, lan mooy programme mu internat am?
Waaw, programme mu internat mooy internat bi moom daf fee féete. Yow yaa ko war a dundal, yaa ko war a fóotal, ak setam ak wàllu wér-gu-yaram ak yépp ci yow la aju. Su boobaa loolu nga waxante seeg waajuru xale bi ba mu nangu. Bokkut ak ki nga xam ne moom day ñëw yendu fi. Externat bi mooy ki nga xam ne moom day ñëw yendu, moom añ la fay defee.
Ndeysaan.
Su ko defee kooku tamit dana wuute ki nga xam ne day jàng di ñibbi. Seeni programme yi, programme internat bi ak programme externat bi mooy gën a gaaw programme ki nga xamante ni si day jàng di wàcc di ñibbi.
Est-ce que foofu du ki nga xam ne moo nekk internat dong bi nga xam ne dañ ko bàyyi ci daara ji ak mokkalam du gën a gaaw ki nga xam ne day jàng di ñibbi?
Waaw, ki féet si daara ji moom, kooku la ak mokkalam di gën a gaaw, ndax kooku day aajowoo di taqoo. Kooku du am alxames ak àjjuma ak chaque jour ma nga si njàng ma, guddeeg lépp, guddeeg fajar ak yépp ma nga ci njàng ma. Ca loolee dafa bokk ci li nga xamante ne si ne dana dimbali xale bi pour bu xëyee bu waree tari mu mën a teel a tari. Waaye bu fekkee ki nga xam ne maanaam day ñëw subaa ngoon rek, kooku njàngam mënut a bokk ak ki nga xam ne dafay fanaan chaque jour mu nekk ci say loxo.
Macha Allah, mbokk internet yéen a ko déggandoo, yaakaar naa ne question yi leer na. Waaye ci noonu la ñuy profité nag di gërëm sunu mbokkum daara mi nga xam ni mooy Baye Serigne Diop, nekk fee ca Touba, yor jaara ju mag di jàngale ko Alxuraan. Dafay faral di insister lu bari nag di topp émission yi nga xam ne mooy émission daara yi, di sàkku temps bi ngir ñu gën koo yokk. Loolu nag xam naa waa équipe technique bi nga xam ne ñooy yor programme Solution TV danañ ci gën a waxtaan. Waaye nag xam naa ci jàppandal bu ngeen gisee émission yi ñu di ko xaw a néewal ci ay waxtu, diñuy bàyyiwaale xel mbokk mi nga xam ne safoo na Solution TV saa su ne di jël connexion te kenn du ko fay di suivre émission bi. Bu xawee gudd rek dafay xaw a yóbbu connexion am, te ku ne xam ne ni jamono neexut. Waaye nag dañuy gërëm nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci internet bi saa su ne di topp Solution TV, ndax amuñu seen fay ci jamono jone mboolem émission yi nga xam ne mi ngi jaar ci biir daara yi. Ñu ngi tuub bu baax nag ci question yi ni ñu koy posé, ndax dañuy bëgg temps bi li muy xat-xat lépp rek mën cee leer, donte bu lépp mënta leer it am na ci genn wàll goo xam ne dina mën a leer. Serigne Talla, dafa mel ni sunu mbokk waa régie yi ñu ngi signalé li des ci temps bi bëriwul. Bu fekkoon Serigne Talla war naa am lenn lu mu dénk Sénégalais yi ak lan lay war a tàggatoo, lan lay doon, Serigne Talla?
Mooy nañ jël xale yi yóbbu leen ci daara yi ñu dem jàngi, parce que xale bu jàngee ba defaru, ndax xale yi ñooy doon magi ëllëg, ñooy yor réew mi ëllëg. Nañ leen tàggat, jàngat leen, tàmmal leen liggéey, tàmmal leen lu baax. Buñ ko xasee def rek, daanaka réew mi day daal tegu ci yoon.
Ndeysaan. Macha Allah, Sëñ Talla, xam naa du ñàkk loo xam ne bëggoon nga ko leeral te suñuy question ñëwut, ndax xëy na nit ki mënoo dugg ci xelam génne lépp. Bu fekkoon am nga leen loo xam ne sax nee na sa xel te ñëwul ci suñuy programme, question yi war nañ ko fa, lan nga war a leeral askan wi yoo xam ne indaale woon ko mu nekk sa programme fii ci Solution TV?
Waaw, muy sëriñu daara bi na fexe ba am ak relation parents d'élèves yi ak ñi nga xamante ni si ne ñoom la dëkkal ci koñ bi.
Ndeysaan.
Fexe ba rafetal seen diggante ak ñoom. Lépp loo xam ne woote nañ ko ci muy loo xamante ni si ne lu ko temps may, lu ko yittee may, mu dem def ko. Fexe bay nemmiku parents d'élèves yi. Fexe ba élève bu si nekk mu fexe am ak yow connaissance, di dem di la seet si bu fekkee da ngaa wéradi, di laajte lan moo la dal.
Ndeysaan.
Su fekkente ne élève bi dafa dem ba mu yàgg mu bëgg a bàyyi, te parent d'élève bi mën naa bañ a xam kii fu ëlluwam toll, moom parent d'élève bi mu woo parent moom Kii moom sëriñ daara mu woo parent d'élève bi, xamal ko ne ko kii kat njàngam fii la toll. Dagg ko nag ëpp naa def. Waaye da ngay gis koo xam ne léeg-léeg day jàng ba wàcc ba toll ci war a mokkal, mu jékki-jékki fipp ne day bàyyi. Parent d'élève bi ñëw fekk si ko si. Parent d'élève bi mën na ko bañ a xam, waaye sëriñ daara bi nag daf ko war a xamal. Ndax Alxuraan suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Daara, yaakaar naa sëñ Talla mu neen sëñ Daara sax xëy na doo ko bañ, ndax Serigne Talla di Serigne Daara, loolu moom leer na ci mboolem ñi nga xam ñi ngi topp Solution TV ci waxtu wu ne. Waaye nag xam naa nag temps bi xoj nañu lool ba waa Rési fi mu toll ñi ngi accéléré bu baax a baax. Dama lay bàyyi rek nga sant ñi nga xam ne ñoom nga war a sant, gërëm leen, bu ko defee ñu mën a tàggatoo ci émission bi, sëñ Talla.
Waaw, ñoo ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi siifur Solution TV, di leen jaajëfal yéen tamit ci liggéey bu am solo bii ngeen di def, te xam ne liggéey bi ñun ñii di ci yëngu, ñun ngeen ko defal. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo am fay, lépp lu ngeen ci séentu mu defal leen ci lu kawe seen njort. Wax dëgg Yàlla lii lu am solo la, ndax ndaw bu jógee tegu ci yoon, kookee da nga ko war a encouragé. Mënoon ngeen a jël beneen yoon, waaye bu ngeen jógee tegu jëm ci yoonu siraatal mustaqim, da leen cee war a encouragé, ñaanal leen suñu borom jëme leen ci kanam. Di sant dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ak daara ji ñëpp, wax dëgg Yàlla, ci rafetal gi nga xam ne maanaam moom lañ rafetal diggante ak daara yi, nga xam ne dañuy jàppee xale yi comme seeni doom. Lu dong yi mën a def, ñoom duñ ko gis, ndax leneen ndax wutale wuñ leen ak seen njaboot. Képp ku def noonu nag, maanaam daara ja ak dëkkandoo yi du ñu am jafe-jafe, ndax daara dafa bari bur bi, waaye dëkkandoo yi bari na si ñoo xam ne moom mën nañoo muñ loolu, mën nañoo toloore. Kon ñu ngi sant di jaajëfal ñëpp.
Ñu ngi sant di jaajëfal ñëpp. Kooku moo nekkoon suñu invité tey, ñu ko wax Serigne Talla Diop, yor fee ca Touba Soura, daaray Alxuraan ju ñuy wax internat Kasful Islam xalal adabil imaani wal islam. Numéro téléphone am nag, képp ku ko yittewoo ci yarin bi nga xam ne moom la yar dongay ak ni mu leen di jàngale Alxuraan, di programme bu am solo, da nga koy daal di jël rek 76 346 15 60, wala nga def 77 194 73 14. Muy Serigne Daara bu mën a jàngale lool te bëri xam-xam. Ñu ngi koy jaajëfal nag, di ko sant bu baax, di ko gërëm moom Serigne Talla Diop nekkoon suñu invité tey. Waaye nag di gërëm soxna Wali Kébé ci moom sëñ Bass Abdou Khadir, waaye nag soxna Wali Kébé mu soxna wàlla mu Serigne Saliou, ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci Solution TV saa su ne, yaatal ñu tourné suñu émission. Di gërëm mbokk internet yi nga xam ne ñi ngi safoo Solution TV saa su ne, jamono ji wax su ne, di jël seen connexion, seen lépp, seen yitte, seen temps di ko def, am ñu seen fay saa su ne. Waaye nag di leen wax ngeen wéy di abonné ci suñu chaîne bi di Solution TV, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am suñu vidéo yi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy dugal fii ci chaîne bi. Di leen wax ni programme yi bari na, xam naa buñ jógee ci koor gi am na yeneen programme yoo xam ne dina ñëw. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci beneen émission daara, ci beneen sëriñ daara. Jërë ngeen jëf.